Ci des Bawol Bawol olof la, mais seeni làkk du benn. Saalum danaan faay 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 wax nangam, faay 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 lekk, faay naan. Waaw, loolu mooy seen waxin. Moo tax boo demee Saalum, soo ne sa doom Yuusuf demal gàttandu ji Iran, du ko dégg. Demal tàccu ko lay dégg. Tàccu mooy olof bi. Xoolal, ñaari loxo yi daje na, lii lañ tuddee gàttandu. Tàccu ko bu ñëwee dajeeg man, xam nga mu ngi may wër, may ñëw, may ñëw bañ daje, mooy tàccu ko, demal tàccu ji ko. Su dee fii nag mooy demal gàttandu ji ko. Nga dem ci Saalum, baatu doxaan, doxaan saaga wu bon la fa, mooy tëddee jigéen. Waaw, ku ñu ko wax tudd sa wuy jur rek saaga nañ la. Nga ñëw Kajoor, fekk dox ànd la, ki ngay bëgganteel dox ànd ba ngeen di takkante, te daganul nag ci sharia. Boo xasee xam ndaw si, sa baay xam ko, tànnal la ko, dem fa jaadootul fiig mayuñu la ko. Looloy yoon wi. Yi xew léegi daganul. Danga xam ndaw si, tëddee ko ay yoon, mu seet si la ay yoon, nga seeti ko ay yoon, nga dem ba safatu la dara, ñu topp la ci takkal takkal takkal, nga takk ci ñàkk pexe tas. Loolu rek la. Bu jëkk nag ñemewuloo wéet ak jigéen ci néeg, jamais. Sa doom bàjjan la ci ëtt ba ngeen di toog, ataay ji ñépp di gis. Sooy dem xale yu góor yi gunge la, xale xalaatuloo sax ngeen dugg ci néeg. Moo tax tàccu ca Saalum mooy gàttandu, doxaan ca Saalum saaga wu bon la, mooy tëddi nit jigéen. Su di fii mooy dox ànd, jigéen ji ngay bëgganteel dox ànd. Nee naa la daganul, dama la ko firil coolo taxul mu dagan. Boo bu bàyyi tànnee dajeeg bàjjan ak najaay, ñii ñooy famille. Comme cinq révélé ni mu amee, trois révélé noonu la amee: bàjjan, najaay, baay. Ñii ñooy kër gi, ñii ñooy kër gi, amul keneen. Moo tax lu mas a jaaxal xale bu jigéen, mu bëgg ko baayam bañ, mu dem ca bàjjanam, mu damm loxo baayam, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Loo mës a bëgg ci yaay mu bañ, nga dem ca najaay, mu damm loxo. Looloo doon démb. Bañ ko fi jëlee nag la rëbëx rëbëx ji am nag, réel réel ji, ku ne xamatoo fooy teg sa tànk, sa yéeg lépp ci yem. Léegi laa koy wax ndooy, ma ne ko fi mu ne daanaka góor ñey sëy. Ah, gannaaw yow sa jabar li mu war a wax sa doom yow la koy wax, xas la. Ablaay looy taxawaalu, nga tabax sa kër ba mu jekk, nga takk jigéen dugal ca, dem ba mu yàgg ni nga ko gisee ba takk ko, nga gis keneen bëgg koo takk, mu ne lu dugg ci kër gi, te baayam moomul kër gi, ndeyam moomul kër gi, moom moomul kër gi, mu ne la du fi dugg. Lii ba kañ? Ah déet, na gaa yi àtte. Bu ko neexee mu ne man du ma fekk ci kër gi, damay génn, affaire am la. Waaye Ablaye du fi dugg, ñu ne ko moom kër gi, ñu ne Ablaye, ñu ne ndaw si foo ko teg, mu ne yaree de ko. Na tontu loolu rek, yaree de ko. Moo tax gis nga baat lu mat di xam la. Gis nga jàngalekat yi du nu nelaw guddi te du nu wéttali ko nit, dañuy tëju rek pour di xalaat. Gis nga téere yi, léeg-léeg nga yegg ci masala doo ci d'accord, danga koy topp di ko topp ba xam ne jamono jañ koy bind la arrangé woon ñooña, mais jamono ji arrangé wul nit ñi, nga éliminer ko. Mais am na ñu xamul lool. Moo tax léeg-léeg nga dégg ay àtte ci télé bi wala ci rajo yi, benn dof génn àtte ko, te li muy àtte dara wéru ci, parce que jamono wees na. Omar ibnul Abdul Aziz Omar ibn Abdul Aziz dafa waxoon ne biñ ko waxee ne ko atte yëpp indi nañu ko, suñ demee ba jamono nit def loo xam ne atteem nekkul ci tiir yi, mu ne dañ koy créer atte. Kii moo dégg jamono. Ablaye Ba li mu def gisuñ ko ci téere fuñ ko war a atte, mu ne procureur moo koy créer atteem. Looloy dëgg di, parce que gisoo ko ci téere. Ndooy mi wax papaam takkal ma jabar, nekk bitim réew, mu tànnal ko jabar takkal ko. Événement xew, ñu daje fa ñoom ñaar ti xamante wuñu. Ku góor ki namm lu bon ci ndaw si, ndaw si yàkkamti ko ci moom, ñu waxtaan ba d'accord, wéet tëddante. Ba ñu sëyee ba pare ñuy waxtaan, nekk ku góor ki mooy jëkkëru ndaw si, ndaw si mooy jabaru góor gi. Léegi ñu ne mal xukmu, luy àtte bi? Procureur a koy créer àtte, parce que rey amu fa ndax jabaram la tëddee. Mais intention bi la ñuy àtte. Ndooy yéene ji, jublu ji, lu mu jublu woon njaalo, ndaw si lu mu jublu woon njaalo, loolu la procureur di wutal àtte. Ah oui, man ku ma dénkoon monde bi ma àtte ko, benn sikk nekku ci. Man maa la ko wax, damay toog ca daara ja di jàngale di àtte monde bi yépp. Cuukeel dong nga koy doxal, cuukeel du ngandaay, du génn, du wax, xel la, xel, xel mooy doxal. Bu ma weddi, Namrood yéeféer la te yilif na monde bi yépp. Buxtu Nasara yéeféer la te yilif na monde bi yépp. Buxtu Nasara tuddul Buxtu Nasara, yaayam da ko ëmboon, doomu njaalo la. Gannaaw jamono jam tombeel ay dof lañu, ñu am ay xërëm. Yaay ja wasin ko daw dem ca xërëm nga, Nasr la tudd, Nasru. Ñu ne moo leen di dimbale, ñu dem teg ko ca taatu xërëm nga tudd Nasru, dem seen yoon. Fa la ko yaay ji tëral. Ba ñu xëysee di jaamu si xërëm bi, di ko wër, gis liir bi kalaw kalawi. Ñu ne yee, suñ yàlla ji ñuy wax Nasru jur na doom. Ñu ne Buxtu Nasar. Lii indi tur bi. Ci seen yàlla sunu borom dem na ba may ku mu yilif monde bi yépp, te ci benn dëkk la dëkk, dëkk ci genn kër, dëkk ci benn néeg, mais di manipuler monde bi yépp. Bu ma gisee ñuy xëccoo Sénégal ree damay jàpp ak ay quartier, chef de quartier ak maire yi, ah, ak maay borom kër gi, luy ndeyu loolu? Mais dafa xalele. Buxtu Nasara yilif na àdduna. Namrood yàlla la doon woote, yilif na àdduna. Ñaari jullit la ak ñaari yéeféer. Kenn ki muy Suleymaan jullit la, Zul Xarnayni jullit la. Ñoom ñaar ku ci ne yilif nga monde bi, muy ñaari jullit. Buxtu Nasara, Namrood, ku ne yilif nga monde bi. Waa Iran di xëccoo as Sénégal si, di xëccoo tool bi maa ko moom, di xëccoo fii sama terrain la, di xëccoo fii sama suuf la, di xëccoo mairie dëkk bi, di xëccoo délégué de quartier, di xëccoo daara. Xanaa yow naroo tekki kon? Ñooñu yilif àdduna bi, mais say nawle lanu, say mbokki jaami yàlla lanu. Man nag si su sénégalais dunduma par parlo, man dëgg laa xam. Nekkuma di wax dëgg di ko waxal nit, jamais kenn ñemewuma ko wax lo. Iran demal nga waxal ma, wala nga déy ma dara ne ko wax ko, ma lànk. Soxluwuma dërëmu kenn. Man yàlla rek laa gëm, yàlla rek laa wóolu, yàlla laa bëgg, mooy suma borom, mooy sama buur, mooy sama yàlla. Kenn yilifuma ko dul yàlla. Na leer, ganaaru kenn nag nenu ma. Ñu dem rési ba ti del si.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Gis nga li ngay manigancé lépp.
Xam naa.
Jigéen góor booy takk jabar da ngay am caractère.
La dal tey nga bëgg maa indil coow lu mel ni ci sama biir kër. Fan la xewee? Kër imam la xewee.
Bi ma ñëw fii, budget bi 20 millions la. Bi may dem, maa ngi bay budget boo xam ne 1 milliard et poussière.
Loo ci bind sax?
6M mooy Marietou, M Mar Mar M Marietou.
Laa bëgg takkal ñaareel.
Xam nga lu mu doon sa bàjjen Batoor bi xamal lu ma ko dara.
Yaayam jox ko suppu kànja, suppu kànja boobu tey moo ko yóbbu àllaaxira.
Bi ma demee ko tonton Almaami, gis naa fa jigéen ju teey bu dal.
Fas yéene rek daganal diggante Kalidou ak Mariam.
Man nag dama sonn, nii rek laa mën a def pour sama papa may ma jàmm. Bu xamee ni beneen góor jiitu na sama kaw, duma nangu maye.
Encore une fois, test yi wane nañ ko mënuñu am doom.
Xam nga la laa regretté li ma am ak yow, ne serait-ce que benn doom.
Téléphone bi, photo yi ci ne lay jël envoyé ko direct sa jabar.
Non, non, non,